Yow mi nga xam ne sunu borom tabaraka wa taala daf la yan yatub nga nekk ab jàngalekat, ngay góor ngay jigéen, xamal ne sa responsabilité day bu màgg la. Kóolute giñ teg ci saw loos gu diis la. Li jaadu ci yow rek mooy nga nekk ab làmp boo xam ne day leeral xeli ñi nga xam ne ñooy jànge ci yow ca nam gën a rafete. Fexeel ba tabax ci say ndongo ñi ngay jàngal, fexeel bañ bëgg diine ji, fexeel ba ñu bëgg téereb seen borom tabaraka wa taala. Ki ngay jàngal te li nga yëg mooy su sañoon jóg fii, kooka yow jaaroo ci yoon wi nga war a jaar. Na bëgg téereb seen borom tabaraka wa taala, na bëgg borom xam-xam yi koy jàngal, na bëgg sax am réewam. Fexe leen ba dox diggante ak lépp loo xam ne dafay yàq xelum ndaw, wala mu yàq ab yaram, wala mu koy dugal ci ëppal ci diine, wala mu koy dugal ci yées ci diine. Loolu mooy sab liggéey yow jàngalekat bi, ndax diine ji mooy diine ji dugg doo digg doomu joo xam ne nanguwul ëpp waaye nanguwul itam nag yées. Wa kadalika jaalnaakum ummatan wasata li takunu shuhadaa ala nnaasi wa yakuna rasulu alaykum shahida. Noonu la ko borom bi tabaraka wa taala waxe. Mbokki jullit yi, bëgg Alxuraan, màggal ab jàngalekat, am na jeexit wu rëy woo xam ne suñ ko defee ci bakkanub ndaw si, xale bi nga xam ne dafa nekk ndaw, ñi yar ko mu teel a bëgg Alxuraan, teel a bëgg ay jàngalekatam, loolee day njëmbat lu rëy la loo xam ne la muy jariñi ca kanam sunu borom tabaraka wa taala rek moo xam nam toll. Kon li jaadu mooy jëmbat loolu ci gone yi, ñu bëgg Alxuraan, xemmem Alxuraan, bëgg koo jàng, waaye ñu respecté seeni jàngalekat, fonk leen. Ndax teggiinu ci kanam boroom xam-xam, am teggiin ci kanam ka lay jàngal, loolee dafa bokk ci yi barkeelal xam-xam. Moo tax boo jàngee siira boroom xam-xam yu mag yi nga xam ne ñoo siiw, moo xam ca saxaaba yi wala ci taabi'un yi wala ñi ñëw seen gannaaw, da ngay gis fañ doon teg seeni jàngalekat. Al imaam Abu Xanifa rahimahullah mi ngi wax ne Xamaat mi ma doon jàngal day musuma tàllal sama tànk fa féetee këram, maanaam toog sama kër di tàllal samay tànk mu féetee kër Xamaat, musuma koo def. Gannaaw bi Xamaat génnee àdduna it musuma ñaanal samay ñaari waajur te boolewuma ko ca. Kon kii fii la tegoon ab jàngalekatam. Al imaamu Shafii, imaam joo xam ne ñépp a ko xam, Yàlla dogal mu jànge ci al imaam Malik. Nee na duma daan toog ci kanam Malik di wëlbati ay kayit, waaye nee na duma bëgg sax kayit yi am benn bruit boo xam ne al imaam Malik daf koy dégg. Ndax lan? Ndax respect boo xam ne dox na digganteem ak cheikham boobu yi. Al imaam Ahmad ibn Hanbal, Abdullahi doomam daf ne ko waaw, kuy Shafii? Man damay dégg foo toll rek di ñaanal Shafii. Shafii mooy kan? Mu ne ko yow sama ndoom, Shafii dafa nekkoon ab jant buy leeral àdduna. Shafii dafa nekkoon jàmm ci nit ñi. Xoolal nag yaar yooyu, ka doon loolu ci nit ñi su fa jógee ndax am na ku koy wuutu. Kon foofa la al imaam Ahmad tegoon al imaam Shafii. Moo tax waxkat ba daf ne inna al muallima wa tabiba kilahuma laa yansaxaani ida huma lam yukrama. Jàngalekat bi nee na ak médecin bi ñoo bokk mbir. Nee na suñ leen teralu teg leen seen place, seen warteef duñ ko def, dañu daal di sàggan. Moo tax mu teg ci ne fasbir li daa'ika, sooy boo nga muñ day te xam ne sa feebar du wér. Ida ahanta tabibahu, su fekkee ne dangaa doyadal docteur ba sooy boo nga jéem a muñ sa feebar. Waaye it wasbir li jahlika, na nga jéem a muñ sa réer itam nag. Ida jafawta muallima, su fekkee ne danga bëcc ngeele sab jàngalekat. Kon yow mi doyadal sab jàngalekat, sooy boo nga muñ sa réer te xam ne du dañ. Yow mi doyadal sab docteur it, sooy boo nga muñ sa feebar te xam ne du dañ, ndax moo lay faj.